Auzu billahi, bismillah. Auzu billahi min ashaytaani rajim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Mbokk taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di am mbégte bu baax ci jataay bii nga xam ne sunu mbokk taalibe yi di waa Saadatu Tulaab, daayiratu Saadatu Tulaab ñoo ko baaxoo, wala daaw ñu defoon ko, ren it ñu ñëw defe ko nun, di ko waajale màggalu Tuuba. Loolu noo ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax, di ci am mbégte mu rëy rëy, di ci sant itam waa daayira bi, di leen ndokkeel, di ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu nangu yëngu bi ak liggéey bi, te def ko muy ak cant gu mu nangu ci mbooleem xéewal yi nga xam ne moom la xéewale sunu sëriñ bu baax ba, radiyallahu anhu wa ardahu. Di ziyaar bu baax sunu kilifa yu baax yi nga xam ne ñoo ñëw ànd ak noonu jataay bi. Loolu it dolli ko taar, dolli nu mbégte itam ci jataay bi, muy sunu kilifa yi nga xam ne ñoom laa dendal, Cheikh Abdul Karim ak Sëriñ Koso ak Sëriñ Abdul Quddus ak mboolem kilifa yu baax, Sëriñ Mambay ak ñi ci jataay bi yépp rek. Ginnaaw loolu, Sëriñ Moustapha, jataay bi moom seenub jataayee, kër gi tey seen kër. Waaw, nu ngeen ko bëggee rek, bu leen neexoon nu toog fi jàng ba suba ci waxtu bi bu soobee Yàlla. Waxtaan wi itam xam naa dama xamul nu ngeen ko xalaate woon, waaye li ma ci teewlu rek mooy ak cant ak itam di leen xamal ne yoon wi ngeen jaar bu leen ko wàcc mukk, mooy yoon wi gën, mooy yoonu sëriñ ba. Te ku ci jaar insha allahu di nga dajeeg sëriñ ba insha allahu taala. Adduna lëndëm na, xajam na itam, bari na yu fabbee, bari na yu yàqale itam, bari na murit yoo xam ne ñoo nga doon dox bu yàgg ba sori lool, waaye dañoo taxaw, moo xam yëg nañ ko wala yëguñu ko. Yéen nag ba léegi taxawagu leen, yéen nga ci yoon wa di dox. Yàlla bu leen dara dog, Yàlla bu leen dara xajamal, Yàlla bu dara gàllankoor seenub dox ci daraje sëriñ bi. Sëriñ Tuuba nii rekk la, des koy dàkk di ko wër ci lépp, di ko wut, di jéem a dajeeg moom, di jéem a seet waxtu wu ne la di bëggam nu sax ca, di ko ca xaar, tey am yaakaar ne bis dana ñëw nu daje jeeg moom. Murit foofu lay ne. Murit mooy koo xam ne day dund ci ak cofeel. Ki bëgg nag du yàkkamti, xaar bu dul jeex bu kenn xamul fu mu yem ci lay xala ne. Ku yàkkamti du gaaw a àgg mukk. Mag ñi daanañ wax sax ne kuy dox di geesu doo àgg mukk. Al multafitu la yasil, loolu su fenkee yàgg nañ ko wax. Murit foofee lay ne, day fexe ba xolam mu dëkkal ca bëgg sëriñ bi. Bëgg sëriñ bi nag luy màgg la cib xol. Lépp loo xam ni da koy suuxat ngay jëf loolee, di jéem ca loolee, tey xaar nag, xaar boo xam ni bul jéem bu ko wutalub àpp, mooy bis dina ñëw Nga dajeeg ku baax kookee. Loolu rek mooy yitte ji. Bis boo dajeeg moom nag sa xol dina sedd, di nga am li nga bëgg lépp, la nga doon ragal lépp dana la sori. Diggante boobu yi nag nga xam ne ci ngay xaar moom ngir daje jeeg ku baax ga, moom nii rek mooy dox bi, mooy sax ci lu baax, sax ci ak njub, sax ci loo xam ni wóor na li bëggu Sëñ Tuubaa la nga nekk ca. Mbir mu ne itam nga fexe ba xam na ko sëñ ba diglee, nga jéeme ko noonee, nga jéem ca noonee. Loolu nag kon aaja na jéem a xam sëriñ bi, jéem a xam ak bëggam, jéem a xam, dégg nga, jéem a xuus ci mbindam ak i digleem ak i tereem. Ndax murit gi li nu gàllankoor yi ci ëpp jéem a firi sëriñ bi ci suñ xalaati bopp la moo nu ko indil. Te sëñ bi amul lenn lu ci nit di jàngaleeti wala luy firi boppam wala luy lépp da ko waxal boppam. Day aaja rek nga xuus ci mbindam ak ndigal yi mu fi bàyyeeg tere yi ngir xam ak bëggam. Mbir mu ne itam lu mu rëy rëy bu dëpp wut ak bëggu sëriñ ba rek xamal ne amul njariñ, man nga caa sonn waaye coono rek la lay jural. Kon waxtaan wi loolu laa ko doon tàmbalee. Sëñ Mor waxoon na ma nan tënk ci xasiida ak Hammat Suleyma. Gis naa gaa yi jàng nañ ko sax, njàng mu taw feexe ndeysaan. Seen njàng mi nag njàng mu taw feexe la. Waaw, njàng mi ngeen di jàng jàpp naa bis dana ñëw bu ngeen nee ba dajeeg ku baax ka dana leen ca teral bu baax a baax, ndax njàng mi taw fexe na. Waaw, njàng mi faseefu na te ku koy diglu sa xol dana ko yëg, ndax da nga xam ne ci xol la bàyyi ko. Xasiida saa yu jógee ci xol rek dana tabbi ci xol yi, bu jógee ci làmmiñ yi képp nag ci nopp yi képp lay yem. Hammat Suleyma xasida la goo xam ni xëy na sëñ Mor dañ koy beral beneen jotaay bu soobee Yàlla, waaye xasida gu am solo la, jàng ngeen ko léegi. Daanaka mën nañ ne jëmmi ak murit xaw na ci, maanaam ab murit mënoon na ci yem, mu doy ko sëkk ab dox, doy ko sëkk itam ab sëriñ, doy ko sëkk itam dégg nga yoon woo xam ni day leer naññ ci kanamam ngir mu mën caa jaar ba àgg fa suñu borom tabaaraka wa taala. Ndax njëlbeen gi sëriñ bi dana leeral jëmmi àdduna, xamal na ñàkk gim ñàkk solo, xajam gim xajam, teg ca leeral nu la mat a wut te mooy aljana ak ya fa suñu borom waajalal, teraanga yam fa waajalal ñam sopp. Waaye ginnaaw loolu itam mu leeral nu pas-pas bu leer ci suñu borom, mooy dëgmal Yàlla, wut Yàlla, dégg nga, te bañ koo booleeg dara. Waaye ci biir wut gi Yàlla nag mu ànd ceeg ki nga xam ne mooy buntub Yàlla bi subhanahu wa taala, muy yónante ba sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga aslamtu ju mu wax rek day wax ne maa allazi, maa allazi mooy ànd ak. Xam nga loolu lu am solo la. Xam nga jamono ji ñu bari ci noonu seenu dox dañ ko yàkkamti, ba tax na bunt yi duñ ci jéem a jaar. Day gis ñoo xam ne sax dañoo xam ne sëñ bi ginnaaw moo defaloon mag ñi lépp, nga xam ne ñoom mag ñi dañu leen di woyofal, maanaam bëgg a dem ci sëñ ba. Yow doo àgg ci sëñ bi mukk, ndax sëñ bi daa ami bunt. Maanaam bunt yooyee boo ko jëlee doo àgg mukk, feneen ngay dem, waaye doo dem ci sëñ ba. Sëriñ bi itam moom xam na ne suñ borom tabaaraka wa taala mënoon naa def direct ci moom, xam nga, waaye daa jaar ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, nangul ko, dégg nga, tërbiyewu ko, toroxlu fi kanamam, jàpp ko itam jàppin wu dëgër wu wér ba yonente bi àggale ko fa suñ borom tabaaraka wa taala. Moo tax bi mu kañee suñ borom tabaaraka wa taala ba noppi nag daa dugg nag ci kañ yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wax ko, waxal ko mbooleem ngëneel yi ko suñ borom defal, nangul ko ko, tagg ko ci, dooga nag mujj ci alquranul karim. Loolu mooy gàttaluk alquranul karim, mu wax ne mooy buumug Yàlla gi nga xam ne ku ci ngoy, dégg nga, di nga mucc tey, di nga mucc ëllëg. Wax nu itam ci biir xasida gi dem mboolem li ne ci alquranul karim tënk na ko ci amrun wa nahyun, bayit woowu tënk na mboolem li ne ci alquran. Ginnaaw ba itam mu leeral nu ne alquran moom ku ko ci boolewut am nga jafe-jafe. Am na juróom-ñaari mbir yoo xam ne muccoo ci. Waaw, juróom-ñaari mbir yooyu maanaam yooyu yëpp dañ buñ ko toppee day mujj gën nag mu leeral nag ne moom jaar gi mu jaar ci yonte bi ak li muy jëfal yonte bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla rek tax, wutu ci dara.
Walam urid zahrata dunya allati iqtatafat yada zuhayrin bima athna min abyaati balim tadaxtuka yaa mawlaaya mubtaxiyan minka rida. Nga xam ne maanaam nga gërëm képp lay sàkku ci lii may jëf, wutut dara, wutut àgg ci maqaam wala àgg fenn wala xam dara wala am dara, lu may ne jëmmi yonente bi moo ko ñor. Mooy la ma waxoon xubbu daat, loolu lay firndeel. Loolu nag maanaam ab murit bu ko xam, xam ne adduna amul solo, nga dëgmal Yàlla te jaar ko ci jaaruwaay yi, jaar ci sëriñ bi. Boo gisul sëriñ bi nga jaar ci bunt yi fi sëriñ bi, yi nga xam ne ñooy bunti sëriñ bi. Nun fii ci Darou Mouhty am nañ bunt bu matu bunt, muy Cheikh Ibra Fati, doonoon loxol ndeyjooram, doonoon loxol ndeyjooram joo xam ni moo ko yar def ca moom la ca ne lépp, ba wax ne daana wax ne lépp lu leen ci naqari neen xam ne maa ko ci def, te noonu dara naqari woon ci wax dara, incha Allah dara doon ci naqari. Loole bunt yooyu mooy yoon wi. Loolu nag ku ca jaar incha allahu da nga àgg. Xam naa sëñ Mor jëmmi xasida gi moom dañ koy waajalaat beneen jotaay bu soobee Yàlla. Li ma bëggoon a tënk rek xam naa jeexal foofu mooy anam gi ñuy màggale nag mat nay waxtaane. Dama seetlu jamono yi gaa ñu bare bare bari dañuy bëgg wax ne rek mbir mi dégg nga bernde képp la, gaa yi ci bëgg a dugal njàng meeg yooyu noonu. Moo tax mu bëggoon a taxaw ci man ni ma jàppe maanaam màggal gi ak niñ ko war a defee. Màggal bernde moom am na ci solo lool, te mën nañ ne itam nett li jóge ci sëñ bi daanaka yépp bernde ngi ci. Am na ci yoo xam ne mbirum bernde képp lay wax, loolu moo am na. Waaye li ma taxam mooy sëñ bi màggal gi maanaam waxu ci kenn képp. Fi ne mag ñu bari dañoo nett li mbirum màggal gi. At miñ ko njëkk a def sax boo seetloo ñetti nett li am na ci yoo xam ni benn bi Sëriñ Habibu Mbakke moo ci gën a yàggale ci lim nettali. Sëriñ Habibu Mbakke moom dafa wax ne at mi ko sëñ bi njëkk a digle mooy 1337, dëppoog bisub gaawu 23 ci weeru novembre 1918. Loolu mooy nettali bi sëñ Abibu Mbakke. Sëñ Moussa Ka mu baax ma moom lim nettali ci ba ko sëñ bi njëkkee digle dafa wax ne moom mooy 1339 ci hijriya, tolloog bisub altine di benn fan ci weeru novembre 1920 la wax. Sëñ Mawlaaye Bousso nag muy sëñ Mawlaaye Bousso moom sëñ Mbakke Bousso moom 1922 moom la ci wax, li mu wax moom lay tollool. Kon loolu dañ ci dégg ne sëñ bi mel na ne yàgg nañ koo def màggal gi ba ñëwee njaareem yàgg nañ koo def. Ndigal li itam mag ñi jotundoo wuñ ci, loolu lañ ciy déggee, jotundoo wuñ ci. Sëñ Balla Fally Dieng, sëñ Balla Fally Dieng gis ngeen ba ko sëñ bi digal itam ak nam ko ko digalee. Moo tax kon loolu liñ ci déggee mooy sëñ bi dajee wax ak ñu bari, da koo digle ay yoon itam. Kenn ku ne la nga dégg itam xëy na mën ngaa nettali lépp, mën naa am nettali woo lépp. Am na ñoo xam ne itam maanaam xam nga daa am wet goo xam ne mooy gën a fës, muy wetu bernde gi moom ak rey gi ñu rey xar yi séddale ko kër sàngam nangam, xam nga loolu mooy gën a fës. Njàng mi moom waxtu ne ñàng ca woon moom. Kaamil yi xam nga dawul dakk. Sëñ Tuubaa moom dafa bokk ci li ñuy wax daaree kaamil bi seet ñeenti kaamil lañ daa wàcce. Guddi gi àjjuma ñu def juróom-ñaari kaamil, muy julli gune akub kaamilam daanaka. Xam nga loolu moom dañ cee saxoon. Zikri itam ak tudd Yàlla gi itam daa saxoon. Kon maanaam du de sut mën a dogu rek ne sëñ bi mbir mi màggal nangam rek la, màggal ak cant la. Xam nga sëñ Tuubaa la mu waxoon daa leer, mooy képp koo xam ne sama mbég sa mbéga bu bis bii ñëwee dee ma ci sant la Yàlla. Léegi sant Yàlla googu yi nag yi koy jëmmal daa bari. Fi ne Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam keroog ba mu ñëwee Madinal Munawwara fekk yahuud yi di woor bisu Ashura, mu laaj leen ñu ne ko bis bii ci la suñ borom musale woon Sayyidina Muusa ak njabootam labal ca noonam ba Firawna. Mu ne leen nahnu awla bi Muusa minkum, Muusa noo leen ci gën a yey. Tàmbali moom yonente bi Buxaari nee na fa saamahu wa amara bi siyaamihi. Nga xam ne tey moom ni muy sante kon cant googu yi Mooy woor ko, moom la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon defee. Xam nga loolu benn la ci ni ñuy woore. Jàng alxuraan benn la ci, jàng xasiida benn la ci, jàng dégg nga maanaam zikr benn la ci, bernde itam benn la ci, jokku mbokk it benn la ci, siyaare waaju baax it benn la ci. Yooyu noonu la ko sëñ Fallu Mbakke tënki woon. Ñaareel ba itam sëñ Seelu Mbakke mu baax ma am na nettali boo xam ne bu wér la, boo xam ni ba mu koy wax dafa wax ne maanaam sëriñ bi nee na nañ koy sant la Yàlla ci jàng ak bernde. Loolu sëñ Laji Mbakke mu baax mi xaadimul xadim, yal na ko Yàlla dollee taxawu te dolli ko dëgëral. Waxtaani sëñ Tuubaa yii muy dajale, téere waxtaani sëñ Tuubaa ba ci jëkk xaaj bu njëkk ba indi na ko ca, mooy waxtaanu 165. Wax ne wér na lool, wér na lool mooy loo xam ne wér na ko ne ci sëñ Tuubaa la jóge. Ndax day wax wér na lool, wax wér na kese, wax wër na, wax siiw na. Wér na lool nag mooy loo xam ni kam ko déggee ci sëñ Tuubaa la ko déggee. Moo tax nettali boobu ci sëñ ba la bàyyi ko. Kon ni ñuy màggale daal, man bu ma la ko doon tënkal, li ma jàpp mooy sëriñ bi moom lépp loo xam ne day jëmmal ak cant ci màggal lay tàbbi. Maanaam yow yéeneel li ci jiitu, loo xam ne ñu bari duñ ko bàyyi xel, mooy màggal la ci jiitu mooy yéene. Mbirum xol la. Bul xëy rek ànd ak gaañ yi ñu wër nga dugg fii naan lekk naan déet, te yéene woo dara doo am dara. Innamal a'malu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa. La ci jiitu mooy teewlul yéene. Bu weer wi duggee rek teewlul yéene, weer wépp nga yéene bépp jëf boo def ci jëf yu baax yi nga xam ne bokkut ak farate yeeg yooyu, nga yéene ci ak cant, sant la ci sëriñ bi suñu borom tabaraka wa taala ci xéewal yam ko defal. Waaye sant suñu borom it ci xéewalu Sëñ Tuubaa itam, ndax manoon noonu juddu sëñ bi te du doon murit, ay gaa yi ngi fi xamuñu dara ci Sëñ Tuubaa sëñ bi, wala sax ñu noonu ko. Xam nga loolu ñàkk tawféex la. Nun tawféex ji ñu am nag mooy nu bokk ci ñooñam, te sëñ bi waxoon na ne ñi ànd ak moom moo leen tànnoon ca yow ma alastu. Moo tax da ngay teewlu yéene yooyu noonu, loolu moo jiitu ci màggal. Loolu mën nañ ko génne ci mbindum sëñ bi itam. Sëñ bi wax na, am na fu wax ne nawaytu shukraka fii dal yawmi yaa samadi. Loolu xasida gum ne nawaytu shukraka fii dal yawmi yaa samadi yallahu dal arsi qabla rai wa shiini. Xam nga loolu nawaytu la wax, mooy yéene la jiital ci sant cant gi. Man jàpp naa ne lépp lu li màggal, lu ñuy màggale fi ne mën nañ ko jële ci mbindum sëñ Tuubaa. Jëru sax ngay dugg feneen, jëru nga ngay xool ay nettali sax, ndax nettali yi man ngaa indi ba noppi gaa yi ne la sëñ bi nettali bi maanaam indi bëgg na ca indi jafe-jafe, waaye lii sëñ bi bind moom kenn mën ci indi jafe-jafe. Xam nga wax na ne nawaytu shukraka fii dal yawmi ya samadi allahu dal ayni qabla rai wa shiini. Loolu moo jiitu ci màggal gi, mooy teewlu yéene ci cant gi. Ñaareel bi mooy lam wax ne wal tashkuri ni'mata bi shuhudi bi kawniha minnata dil abidi, mooy nga teewlu xéewal yi nga xam ne moom la sunu borom defal sëriñ bi, nga sant ci Yàlla ci xéewal yooyu. Loolu fii ne lu am solo, loolu mbirum xol la. Xam nga ba tey, xam nga sëriñ bi moom géej ga metti na lool, waaye yam fa amee ya ko fa sunu borom defalee bari na. Fa la ko defee muy jaam bu Yàlla sequt ak kenn, fa la ko defee muy xadimu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, fa la ko joxe alquranul karim, fa la ko joxe dégg nga mboolem awraadi turuq yépp, fa la ko joxe itam mu nekk jëwriñ yonente bi ci zahir ak ci batin, nekkal fi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, di taxawal diine di ko yeesal. Fa la ko joxe itam dégg nga ay xeeti xam-xam yoo xam nee na nekkul ci téere ak mboolem yi mu wax yooyu yëpp nag, teewlu gi nga koy teewlu ci xam ne lii ay xéewal la yu suñu borom defal suñu sëriñ bi, nga ne suñu borom kat noo nga lay sant ci xéewal yooyu yi nga xam ne yaa ngi koy defal sëriñ bi. Maanaam bàyyi xel gi nga bàyyi xel xéewal yooyu, teewlu gi nga koy teewlu ci sa xel ak rombale gi nga koy rombale sa ak donte dañ koy waxtaane sax nag, donte bu doon dañ koy waxtaane ba tey baax na, maanaam di ko wax benn par benn xéewal yooyu, di ko teewlu, di ko jaarale sam xel ak sa xol, di ci sant Yàlla. Loolu ba tey ci mooy ñaareelu dégg nga jéego bi ci sant. Loolu sëñ bi wax ne xaqiqatu shukri la daa man alima shuhuduna min dil jalali niama, maanaam janloo gi ngay janloo xéewal yi, loolu mu fal cant tàmbale. Ñetteel ba mooy nag katabtu daa taxaddusin bi niam yi, xéewal yooyu ñu di ko jéem a xam, di ko jéem a xam nga lay xéewal yow mëne su ta xam lépp, waaye am na ci yoo xam ne sëñ bi juñu na ko, yooyu jéem koo Teewlu wala waxtaane katabtu daa taxaddusin bi niami, loolu sëñ bi wax, maanaam waxtaane ko, loolu ci la bokk. Ñetteel ba nag mooy bu ñu àggee ci bis ba nag, moom nag la sëñ Seelu Mbakke mu baax daa wax, la ci jiitu mooy lépp amee ci taadimuhu bi sunnati. Neen la ma waxoon ci gàmmu noonu dañuy màggale taadimuhu bi sunnati, mooy na dëpp ak sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, buñ ci def lenn loo xam ne daa juyoog, dégg nga, sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag sëriñ bi ci boppam ni muy waxee ak cant moom xaw na noo jàngal yoon wi. Am na fu mu wax ne alayya shukruhu bi fardin wa sunan indahuma wa inda daari dil minan, maanaam dinaa ko sant tàmbalee ko ci farata yi ak sunna yi. Mooy bisu màggal Tuubaa bul faat waxtu, bul nekk di kër kër dox fu ne nga dugg fa ba waxtu yëpp faat la, yow mëggaloo, yow fi ne mu da nga am beneen jafe-jafe boo xam ne sa yàgg sa borom yéen a koy lijjanti. Maanaam màggal la jiitu mooy def farata yi, farata yi suñu borom yi. Sunna yi itam loo ci mën nga def ko, mooy naafila yi ñu def ci bis yooyu. Loolu moom sëñ bi nee na moo ci jiitu. Am na feneen fu wax ne wajjahtu lillahi alkarimi alwaxidi wajhiya kay ashkura bil qasaidi. Loolu leer la moom, maanaam sant goo xam ne da ko jaare ci xasida yi. Moo tax xasida yi daa bokk ci ak màggal, mooy jàng xasida ci durus ko ak yëkkati ko ak ci anam guñ ko mën a jànge rek. Wajjahtu lillahi alkarimi alwaxidi wajhiya kay ashkura bil qasaidi, mooy ni muy sante, maanaam xasida da cee bokk. Léegi nag sëñ bi nag ubbi buntut nag, nawaytu shukrahu bi kulli ma abaax waxtaarahu liya wa qaada lir rabaax. Lépp lu yàlla daganal nee na maanaam sa fas naa ko ci yéene sant, lépp lu yàlla daganal. Foofu nag xéewal yi fi ne moom it sëñ bi maanaam fàttewu ko, moom it ci la bokk nag, xéewal yi ak bernde yi ci la bokk. Sëñ Alaaji Mbakke mu baax mi nga xam ne moom daa xuus ci mbind sëriñ bi ba jeex lépp, gis naa ko mu indi mu wax bayit woo xam ni moom maanaam njàng mi da ci tabbi, bernde yi tabbi ci, mooy nawaytu dikrahu bi xayri munzali, noonu la sëñ bi wax, wa xayrihi maa alqira wan nuzuli. Nawaytu dikrahu bi xayri munzali wa xayrihi maa alqira wan nuzuli. Dégg nga, kon foofu it ba tey loolu it day tàbbal, dégg nga, njàng mi. Njàng nag buñ ko waxee sëñ Fallu Mbakke moo ko teg. Sëñ Fallu moom moo njëkk a woote màggal gi. Moom ba mu ko wootee dafa wax ne azimuhu, dégg nga, bi tilawati alqur'ani, mooy neen ko màggale ci jàng alquranul karim, wa dikrillahi taala tabaraka wa taala bi anwaihi, ak tudd yàlla ci xeet tudd yàlla yépp, wa qiraati alqasaidi, ak jàng xasida. Jàng xasida dajale na mboolem xeet tudd yàlla yi, wa itaami taami lil yataama wal masakin, ak joxe aw ñam nag. Maanaam bi mu waxee ñett yi ci la ci teg bernde. Bernde maanaam mooy aw ñam nga defar ko joxe ko lil yataama wal masakin, noonu la ko sëñ Fall waxe. Xam nga boo gisee maanaam ma gis ne tënk lépp ci bernde indi danañuy jafe-jafe, mooy day juyoog mën xëjub sëriñ bi. Sëñ bi moom moon daa wax wal tajalul juu'a taamakum. Xam nga kooku bu nu woowee ci bis boo xam ne ñëw kaay leen xewlu, xam nga loolu day juyoog maanaam wal tajalul juu'a taamakum, sëñ moo ko wax. Wax ne murid dëgg-dëgg day néewal, dégg nga, ak maanaam li muy xewlu, ndax buy xewlu lu bari nee na maanaam malayka yi sax dañuy jooy ngir yërëm ko. Xam nga loolu neenu wal tajalul juu'a taamakum, xam nga loolu moo ko wax. Léegi nag loolu moo tax bernde ci la bokk. Sëñ bee ko digle wax ne lu ci waay man nga def ko ci itam, ci joxe aw ñam jox ko ña ko yittewoo nag, bañ a def li ñuy yàq, ndax yàq moom baaxul ci genn anam. Dégg nga, joxe aw ñam ci la bokk nag, li dale ci giléem ba ci li dale ci ginaar ba ci giléem, loolu suñ seeru daana ko wax. Li dale ci ginaar ba ci giléem, lu ci waay def lu mu rëy rëy bul ko yéem, waaye nee na lu mu tuut tuutit bul ko xeeb. Wax na itam maanaam wax na ci yu bare bare bare, wax ne lépp lu ci waay def ngir santale ko ci yàlla, buñ demee ba yowmal xiyaam bañ koy fay lañ koy fayee yowmal xiyaam la ko suñu borom di fayee ci tukki bi du la ump. Waaye sëñ Fallu teg ci ne wasilatu rahim mooy jokk bokk, bokkuk diine ak bokkuk pas-pas ak bokkuk aada, yooyu yëpp da ci tàbbi. Ak ziyaaratu saalihin mooy siyaare gaa yu baax yi. Dégg nga, wa maa jara majraha, maa jara majraha mooy lépp loo xam ni lu baax la rek, bi kulli ma abaax, loolu sëñ bi wax.
Loolu nag bokk na ca siyaare Touba ak siyaare sëriñ bu mag ba fa rawdatoom bu sell boobee foofu, loolu it ci màggal la bokk. Loolu sëñ Fallu Mbakke mu ubbi buntu boobu. Bu njëkk njëkk jamono sëriñ boobu kenn kon da nga ko daa defee fa nga nekk, waaye sëñ Fallu mu ubbi buntu boobu. Touba nag Daaru Muxti fii nu nekk ci Touba la bokk. Loolu lu ci mat a xam la, ndax Touba daa yaatu. Touba daa yaatu. Sëñ bi fa mu tudde woon Touba moom fi ne nii mooy fa jumaa ja ne. Léegi nag quartier yëpp ci yëpp dugg na ci, moo tax Daaru Muxti ak dëkk yëpp dugg na ci. Loolu lu ci mat a bàyyi xel la. Léegi Touba itam moom ku fa wàcc faw nga am dara. Loolu la jenn waa ju baax Cheikh Alhaaj Mouhamad Fodé ba mu waxoon na ne busra liman xalla fii Touba axa thiqatin yurja lahu alxayru wal irfaanu wan nuuru. Ku fa ñëw te sa jëmm képp nga indi, faw ñu dañ la berndeel berndey jëmm, mooy lekk yeeg naan yeeg yii nii. Ku fa ñëw indaale sa xel, dañ la berndeel berndey xel, te mooy xam-xam yañ fay jàngale. Ku fa ñëw indaale sa ruux nag, nga xam ne sa ruux a màggal si, da nga fa fekk berndey leer yoo xam ni sa ruux dana ca xéewlu ba xolam sedd. Yurja lahu alxayru wal irfaanu wan nuuru mooy la baabu wul Cheikh Mouhamad waxoon, wul Cheikh Mouhamad Fall waxoon ne ziyaaratu Tuuba mujibul nasri wa zafar liman zaaraha ahra ida zaara fi safar. Dégg nga, waaye yeneen yu bëree bëri lu mel ne maa u rahmati, maawul aynu rahmati, bëtum ndox boobee nga xam ne sëñ bi ci moo gaslu woon ba mu bënn, mu def ca ñaari xasida. Loolu it ku dem Touba fi ne bokk na ci nga barkelu ca, ndax dafa am ay bërëb yoo xam ne dañ koy siyaar foofee, mooy jëmmi bërëbu sëriñ ba ak njabootam gu sell googee nga xam ne ay dëri aljana ñi ay aljana la foofee. Waaye lu mel ne maa aynu rahmati itam nga xam ne sëñ bi ñaan na ca waxoon ne dumma fuaada sharibin minha ila afidati alladina faazu bil ila. Ñaan suñu borom ko ci naa ñaan sa xol mu boole ko ci xolub ñay texe ëllëg. Loolu daal laa jàpp ne ci gàttal moom la bëggoon a tënkaat ci màggal gi. Mooy màggal gi bernde ci la, waaye nag njàng meeg yi ñu defit ci la bokk. Ëpp na cee génne itam, ëpp na cee woyofal itam, dara jiitu ko ci. Jàpp naa itam na sëñ bi diglee bernde itam noonu la diglee wetu njàng meeg zikr bi ak alquran ji ak xasida yi. Ndax jaamu yàlla ak jaamu yàlla la, ak cant la, cant ak jaamu yàlla la, lépp luy jëmmal ak cant rek da ci tabbi. Loolu laa bëggoon a tënk sëñ Mor, ak mel ne guddal na. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi. Dama xamoon nu ngeen ko xalaatal. Bismillah, jërëjëf.
Waaw, jërëjëf sëriñ bi, waxtaan bi am na solo lool. Waxtaan bi am na solo lool te jërë nañ ko bu baax a baax. Kon mbir yëpp ñu dégg ko rek, li nga xam ne mooy màggal gi ak lim làmboo lépp, ñu góorgóorlu bu baax a baax. Di ñaan rek suñu borom yóbbu ci jàmm.
Amiin yaa rabbal alamin.
Lépp yi boo xamante ne rek am na ko suñu borom def ba dara bañ a.
Amiin yaa rabbal alamin.
Ginnaaw loolu ñuy sant bu baax suñu mbokk taalibe yi nga xam ne fi teew, lu mel ne daara Murid daara yi ak daara Wakana Haqqan ak mboolem xeet daara yi fi teew yëpp, mboolem fi teew ñëpp kilifa yi, ñu ngi sant bu baax taxawaay bi. Xam naa kon mbooloo bu fa am ab laaj rek incha allah.
Bismillah. Man mën nañ ko jël, mën naa jóg de bi ko jël.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ bi ñoo ngi nuyu bu baax a baax, di nuyu mbokk yi nekk ci jotaay bi yëpp, di déglu bu baax ci kàddu yi ñuy bëgg a yëkkati. Di ñaan bu matee 2 minute rek ñu déggal ko bu baax. Sëñ bi, ci biir waxtaan bi dañoo dégg nga indi ci li nga xam ni mooy ak màggal, tudd ci bernde. Mel na ni kon li waral ak màggal lépp daje na ci jataay bi. Kon ñuy sant waa daayira bi nga xam ne ñoo organisé bi, Di leen ñaan rek ñu dajee fekk tawfeex Sëriñ Tuuba, ndax gis nañ fi ay yeeg kayar yeeg ak xéewal yu bëree bëri bëri. Kon ñu ngi leen di ñaan bu baax a baax suñu borom yàggal leen te nangu leen te nangu seen liggéey. Mu mel ni sëñ bi ci biir waxtaan bi tudd nga jëmm yoo xam ni sa mbokk la, sa xarit la, sa wëllëre la ci jamono yu yàgg yàgg yàgg, muy Sëriñ Alxaaji Mbàkke Xaadimul Xaadim, boo koy nekkal ci waar wi mu lay nekkal ci waar wee. Ci ay mbindam nag dafay am téere boo xam ni da ko tudde Yoonu Murit. Ci biir téere boobu mu am ca ay way yoo xam ni da ca ni mu ko tënkee, bëggoon naa ku ñu ko saral ba mu gën a leer naññ ci mbokk taalibe yi. Da caa wax ni murid yi yépp ci yoonu Yàlla lañ awandoo, bul tagg Mbàkke ba xas Cheikh Ibra bul farandoo. Murid yi yépp ci yoonu Yàlla lañ awandoo, bul tagg Mbàkke ba xas Cheikh Ibra bul farandoo.
Ndeysaan.
Bul wax ci maam Cerno lëf ndax yoon wu jub ca la jaar. Mbay Saar amul sikk ndax seen leer ya ñoo jafandoo.
Ca ndeysaan ndeysaan.
Mbay Saar amul sikk ndax seen leer ya ñoo jafandoo.
ndeysaan Ndeysaan.
Ñoom ñépp ci njub la leen lënkal amul ku ñu jam. Ci yooya gaay ñoo ma yéem ñoo dikkandoo demandoo.
Ndeysaan.
Am na ci biir bay boo xam ni xëy na xel mi moo ko tëb, waaye da cay leeral ni kenn ku nekk ci ñoom sunu borom defal na la looy jencal wala looy séddal na lay darandoo. Noonu la ko waxee, bay bi damaa xaw a kii, waaye noonu nii daal la ko tënkee Mbàkke, ñu bëggoon ku ñu ko saral.
Yow kay loolu kay Moustapha loolu leer na nañ. Moustapha yow li nga wax daal leer nañ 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 nañ. Loolu kay sëñ moom ak am solo. Seen la jigéen waxam xam nga doo aji sara, xam nga moom li mu wax day leer nañ. Yow li nga wax moom sëñ mat na bind, nan ko yóbbuloo rek. Li ci ne mooy moom lim nuy digal sëñ El Hadji Mbàkke mu baax mi mu tudd, di sunu mbokk, di sunu sëriñ, di sunu xarit, di jëmm joo xam ne ci tawféexi sëriñ bi ci la bokk, nekk jëmm ju jeex ci sëñ Tuubaa ndeysaan. Ban ko xamee ba léegi sëñ Tuubaa rek la yëngu. Yàlla def moom daa dem ba seey, daa seey ci sëñ Tuubaa moom. Moo tax ay waxam it maanaam lu mat a bàyyi xel la. Li mu way ci sëriñ bi bari na lool. Bayit yi nga wax nag day wane ne mag ñi àndoon ak sëriñ bi ñëpp kenn ku ci ne sëriñ bee la defaral boppam ba noppi ci yow. Sëriñ bi nag képp kum defar ba noppi ci yow amul lu kenn mën a xebat ci yow. Képp koo xam ne jéem na ci xebat dara itam maanaam kooka benn nekkul ci njub te itam la muy def baaxul. Loolu la ñuy wax ci bayit yooyu. Loola nag mooy li wér, mooy li wér. Sëriñ Tuubaa moom képp koo xam ne liggéey na ci moom, tërbiyal ko boppam ba noppi ci moom, kooko moom mat na sëkk te dana mat góor Yàlla, te dana mat ab bunt ci bunt Yàlla yi, dana mat itam at ku borom jamono ci borom jamono yi. Loolee nag moo nekk ci ñii nga tudd, nga xam ne ku ci ne sëriñ bi moo la defaral boppam ba noppi ci yow. Loola Moustapha, sëñ Moustapha, loolu laa jàpp ci bayit yooyu. Macha Allah, bayit yi nag leer na nañu moom. Li ëpp def nag moom mooy jéem a xebat kenn ci magi Sëriñ Tuubaa yi wala jéem a woyofal kenn ci magi Sëriñ Tuubaa yi. Loolu moom sikk féetewu ko kaw. Moo tax jéem a Wut positif ci sëriñ bi itam ba woyofal mag ñi mu àndoon itam, loolu mën laa teqale ak sëriñ bi, ndax sëriñ bi magam ñi it da leen a fonkoon te ñoo ay bunt itam, buntam itam. Noonu ma ko waxee, ñoom ñooñu ku ci ne mat nga borom jamono, ku ci ne fi ne maanaam Sëriñ Tuubaa moo di jant boo xam ne moo tax kenn gisatut keneen, ndax jant boo xasee fenk deesut gisati ay biddiw ak weer, waaye ñoom kenn ku ci ne maanaam doy nga sëkk, doy nga sëkk. Kon mag ñi da ngay jàpp ñëpp, wormaal leen dayob worma, kenn ku ne lam am nga nangu ko te yéene ko ko. Teewul nag nga amul sëriñ ci biir gaañ, am ca sa buntu bopp boo xam nit da nga jàpp ne mooy ngën ci bunt. Loolu moom ku ko jàpp moom defoo lu aay. Kenn ku ne ab sëriñam jàpp na ne moom bokkut ak kenn moom, loolu moom kenn ku ne ci noonu moom nga jàpp, xam nga jàpp nga ne sa sëriñ bi moom gaa ngay wax rek, waaye gaa yi moom moo sut ñëpp, te kenn ku ne loolu la war a jàpp sax nag ci sëriñam. Waaye loolu da nga ci bañ a boole woyofal sëriñu jàmbur wala kilifa geneen.
Jërëjëf Mbacke ci tontu bi am na solo lool. Mbokk yi moom leen lay laaj ne dafa am benn bàkkaar boo xam ne da koy def, day gis ne bàkkaar boobu daal li koy def dafa bari lool. Nee na benn bàkkaar boobu nga gis ne moom da koy bari.
Da koy baril.
Waaw, nee na daa bëggoon nga laaj bi su ne dafa tàggoo moom.
Kooku moom xam na jàngoro, xam nga dina wóor na ko ne lii bàkkaar la, moom li baax mooy mu daal teqali ko moom, ndax bàkkaar moom sëñ bi du woyof. Xam nga Iblis benn bàkkaar képp la def, suñu borom dàq ko, te wax na ne jaamu na Yàlla ay junni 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 at, suuf si wax na ne mënoo teg baaraam fu mu sujjootalu suñu borom. Moom Iblis benn bàkkaar la def, suñu borom dàq ko. Moo tax bàkkaar dara woyofu ci, ndax doo xool tuutiwaayu li ngay def, waaye rëyaayu ka ngay moy moom ngay xool. Ku toll ne Yàlla, buur bu toll ne suñu borom digal la maanaam nga làkk loola, maanaam moom dara moom fa la musiba tàmbalee. Ba tax na kooko moom li ma koy dénk moom mooy jéema la tàggu bàkkaar boobu. Bàkkaar bu mu mën a doon rek mën nga fexe ba tàggoog moom. Bu dee looy xool la, da ngay moytu xool bi. Bu dee koo xam ne tey ci misaal day gone goo xam ne amagut soxna, mu wuti soxna gaaw, yu demee noonu. Maanaam bakkaar bu ne am na lu ko lijjanti. Ginnaaw xuma nag bakkaar bu nu mu demee, Yàlla na ko Yàlla saafara, waaye bakkaar bu ne am na nu mu ko mën a lijjantee noo xam ne mën naa fexe ba jéem a teqale ko moom, dégg nga. Te sax nag ci jéglu rek, maanaam mu am dog ab dogit ci xasida istixfaar yi, ne wut tuxfatul awwaaha astaghfirullah bihi bi set mu jàng ko tey ñaan suñu borom teqale koog moom, loolu ba tey mën na koo dimbali.
Waaw, jërëjëf Mbacke, tontu leer na lool, am na solo. Maa ko di sant bu baax a baax sëñ Ibrahima Mbacke moom.
Waaw.
Taxawaay bi am na solo lool ci daara ji, gis nañ ko bu baax a baax.
Ndeysaan.
Ñaan suñu borom yàgg taxawaay bu baax. Di sant bu baax ñi nga xam ne ñoo yor wàllu caméra yi muy Alxadim TV. Kon xam naa dañuy jàll benn laaj rek. Kii dafa laaj ne naka la ñuy siyaare barabu sëriñ ba.
Ah, ndeysaan.
Waaw, naka lañ koy siyaare ak yan war la laaj.
Ndeysaan. Loolu de Sëñ Alaaji Mbàkke mu baax mi def na ci ab téere moom, ni ñuy siyaaree barabu sëriñ ba. Mel na nag amut wenn yoon woo xam ni da nga wax ne lii rekk la. Loolu moom la ci jiitu mooy nga xam war may bërëb ba, xam ne sëriñ bi boo fa duggee maanaam da ngay xam ne dugg nga ci rawdatun min riyaadil janna, dër ci dëri àjjana yi. Rasulullahi moo waxoon alqabru imma rawdatun min riyaadil janna aw xufratun min xufarin naar. Dërub àjjana nag, àjjana ci boobu suñu borom nee na lahum ma yashaa'uuna fiiha, mooy ku fa ne, ku fa dugg loo ma laaj ma jox la ko, loo bëgg rek ma fekk la ci. Lahum ma yashaa'uuna fiiha. Ñaareel ba nga xam ne kee nga fay fekk maanaam mi ngi dund dund barsax bu sell, di janloog yow, di la gis, xam ci li nga ne lépp. Ba tax na sàmm teggin ak worma ak sab xol ngay njëkk a tàmbale sàmm, ndax loo xalaat mi ngi koy xam. Loolu Lu wér la, ndax suhadaaw yi sax gis nga dañuy wax ne suñu borom dafa wax ne wala taxsibanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaata bal axyaun inda rabbihim yurzaquuna, axyaun yurzaquuna, axyaun inda rabbihim yurzaquuna, mooy dañuy dund suñu borom di leen wërsëgal. Kon dugg nga ci jëmm joo xam ni waay Yàlla, buntub Yàlla boo xam ni lépp loo bëgg ci Yàlla mën nga ko amee foofee ca foofee. Xam nga tey wóor la ba xam da nga fi del si waatam déet. Moo tax moom ay teggin moo ci jiitu, ak worma, ak xam da nga xaq ak daraja yi kii ngay fekk. Ñaareel ba nag nga jiital ak ñaan. Ñaan yi bari na nuñ koy defee, loolu moom ñaan yi ñu baaxoo def fii yépp rek nga jiital jàng dara ci alquranul karim, moo xam suratul ixlaas la ginnaaw suratul fatiha, wala ñenn ñi am na ni neen nuñ koy defee nag, suratul inna anzalnahu nangam nangam. Loolu loo ca mën a jàng rek nga jàng ko, def ko addiyee sëriñ bi, doog a ñaan Yàlla nag sa soxla foofee fa moom ci daraje sëriñ bi ak ci mbaaxam ak ci maanaam wàccuwaay wi ko suñ borom jox. Loolu boo ko defee foofu moom loo fa ñaan rek nun loolu mu kenn ku ne tajriba nga ko xam, kenn ku ne am ngay jafe-jafe si waay bis dem maanaam foofee maanaam mu daal di jënd ko fasaale. Moo tax loolu moom lu wér la, lu sax la, dégg nga. Kon loola laa yaakaar ne mooy gàttal gi. Si Sëñ Alaaji Mbakke nag ni ma ko waxee bind na ci ab téere, yaakaar naa am na téere bi ku ca dellu da nga gën a xam ni ñu koy defee. Bu ko defee nag am na yoo xam ni maanaam lu mel ne tey ñi fa dem di raay miir beeg yooyu ne loolu xam nga aajowu ko, donte loolu wàññiwu dara nag. Am ñu koy aaye di ko réyal loolu, waaye agul ci loolu, mënta nekk sirk, mënta aay, maanaam ak cofeel lay firi. Xam nga yow mënoo gis borom bërëb bi nga ne naa raay miir bii nga xam ne moo den ak moom barkeeloo ko, loolu sëñ bi maanaam ak cofeel rek lay firndeel, cofe maanaam cofeelu xol. Waaye nag yooyu yëpp bu la neexee nga moytu ko, ndax bërëb borom bërëb bi moom boo yëgee ne mi ngi janloog yow, dégg nga waxanteeg moom itam ne ko sëriñ bi day tey del si ñëw naa, maa ngi lay siyaara, maa ngi fetli nag sama jaayanteeg yow. Li nga koy wax lépp mi ngi koy dégg, loolu mooy li wér te mooy li am. Yooyu noonu daal ca lu xaw a mel noonu boog noonu lañuy siyaare. Dama xamul fàtte naa ci dara am na nag ay téere yoo xam dañ leen ne ko ku ci dellu dina gën a leer.
Jërëjëf Mbacke, laaj bi xaw naa jege laaj boobu sax.
Waaw.
Mbokk mi ne ndax am na barab yoo xam ne comme am na barab yoo xam ne moo gën ci ziar, wala ay waxtu wala bis yoo xam ne moo gën ci kuy ziar daal, nga xam ne amaana barab waxtu yooyu boo ko dee ziar da nga fa fekk sëñ ba. Waaw, ba waxtu yooyu moo gën ci ziar wala bis yi.
Désolé. Waaw, man nag sëñ bi li ma jàpp mooy sëñ moom saa yoo fa demee rek fekk ko fa, ma nga fa moom jàpp ma ne loolu yàgg nañ ko wax ci yoon wi, waaye jàpp naa saa yoo fa demee rek fekk ko fa. Xam nga ruuxu doomu aadama, ruuxu doo ruux waxuma la sëriñ bu sell boobu, sëñ bu baax boobee, waaye ruuxu doomu aadama ruuxu simple rek noonu seen suñ ruux yi nii rek fi mu ne tey ruux ci boppam daa mën a nekkandoo ci bërëb yu baree baree bare. Moo tax dangay gis ñuy nettali ay kilifa yu naa ñëw naa ci bërëb sàngam fekkuma ko fa, waaye maanaam sëñ daal foo demee fekk ko fa, yow bul lijjanti maa jàppal ne ma nga fa, dégg nga loolu waaw, waaye bul wut waxtu woo xam ne amul waxtu itam. Waxtu xanaa bu ñu tëjee bërëb ba nga xam ne tey mooy dañuy julli wala yu demee noonu nga wala guddi jot ñu tëj ko, moom mënoo faa dugg. Waaye bu loolu boo toogee ci biti miir ba itam ba tey da nga kii ak moom incha allah da nga mën a siyaare incha allahu taala.
Jërëjëf. Mbokk mi moom nee na ndax café dafa bokk ci yoonu murid wala ndax dafa gis ne léeg-léeg am ñoo xam ne duñ ko naan sax, waaye dañuy gis ñenn ñi di leen wax naan leen doo leen murid ndax ñàkk gi naan ñàkk naan café. Ñu laaj ba xam café moom dafa cosaan ci yoon wala.
Ah, kafe de moom yàgg na ci yoon wi de moom, xaw ma ci la bokkam déet, waaye yàgg na fi de. Sëñ bi itam moom mel na ne fonkoon na ko, daana ko defar itam, daana ko defar itam di joxe. Tudd na ko itam ci ay bërëb. Xaxwa Tudd na ko itam ci ay bërëb. Mag ñi it yàgg na ñoo xam ne mooy sëñ bee ko indaale sërica ba mu jógee ca tukki ba. Ba tax na sax léegi xam kafe gi Touba lañ ko askan, kafe Touba la ñuy wax. Léegi nag Guinée gañ koy defaree boo fa demee ñoom it kafe Touba la ñuy wax. Moo tax kafe moom xaw ma yaakaar naa, waaye nag bokkut nag ci cosaan yoon wi nag, nga maanaam usuli yoon wi ak mën a yooyu xam nga du ci dugg. Kafe daal moom mbir la moo xam ni dafa bokk sunu dund, ci dundu murid yi la bokk. Waaw, sëñ bi noonu ñu ko waxee ginnaaw ci sëriñëb sëñ bi la di ko jëfandikoo. Sëñ bi tam mel na daana ko jëfandikoo, daana ko joxe. Wax na ci itam bi tudd na ko ci ay bërëb itam, wax nga neel yi ko ci suñu borom defal tabaraka wa taala ci café ak ataaya. Màggal gi itam tudd na ko ci nett yu bare bari, day wax nañ defar café ak ataaya. Moo tax café ak ataaya daa bokk ci ni ñuy màggalee itam. Loolu daal ci sunu ci murid maa ci nun la bokk daal. Café ak daal xam nga ne moom bokk na ci mbir mi moom. Léegi nag koo fa am ñoo xam ne buñ dañoo am wéradi koo xam ne buñ ko naanee mën naa yokk seen wéradi wala mu indi leen beneen jafe-jafe, ñooñu moom dañ ko war a moytu nag moom. Donte kilifa yu baax ye ku mel ne soxna Asu Gaawaan mu baax ma moom, boo ma saa ñëw ak loo mën a waxoo faaw mu jox la café. Am na ñoo xam nag fa lañ doxee itam wéradi yi ñu amoon sax bañ naanee café googee ci lañ mujj gis wéradi googee. Waaye loolu boo demee ci suñ mbokk taalibe yi nga xam ne tey moom bokkuñu soxna sax, xam nga buñ la joxee café mën na laa indi beneen jafe-jafe, xam nga. Moo tax moom wéradi moom boo ko defee da ngay moytu lañ lay aaye. Loolu ci murid la bokk.
Jërëjëf Mbacke, toogaay bi xaw naa yàgg lool.
Déedéet, baax na yéen kay léegi kay.
Mbokk yi moom nee na jamono ji nga xam ne dafa xaw a yàqu, nee na ku ci bëgg ngërëmal Yàlla.
Ndeysaan.
Ban yoon ngay jaar?
Yoon ngay jaar.
Ci jamono ji mel nii.
Ndeysaan. Ngërëmul Yàlla de moom ku ko mas a bëgg rek faw nga sonn. Ngërëmul Yàlla nag am ko yombut, xarit Yàlla yombul, yombul te moo am njariñ. Loolu la sëñ Moussa, sëñ Mbay Jaxate wax, wutal Yàlla yow mii ba am baa nga dee. Ba tax na ku bëgg ngërëmul Yàlla moom lay jiitu ci moom mooy faw mu am pas-pas bu wér ak dogu ci wut Yàlla ak wut ngërëmul Yàlla ci lépp. Loolu nag la ci jiitu, la ci fa mu gën a gaawee nag mooy ci Sëñ Tuubaa. Waaye am na yoon, yoon bi mooy nga ngoy ci sëriñ bi te ngoy ci léppam. Te boo gisee koo ca mën a àndal ci yoonam wi, ab sëriñ bu baax, nga ànd ca ak moom te ami dog, jël wirdul maaxoos wi, amub dog ci xaside yi, dégg nga, te moytu mboolem loo xam ne mën naa xajamal sa xol. Ndax murit capitalam bi gën a rëy mooy xolam. Su xol bi su ñàkkee xolam rek amatul dara ci kaw suuf. Tey doxe ñaari tànk, mooy yaakaar ak ragal, xawfu ak rajaaw. Di doxe itam zikru ak fikru. Sëñ Abdourahmaan bu baax ma am na koo gis mu di ko dénk, waxoon na ko loolu. Zikru ak fikru. Zikru mooy tudd Yàlla, fikru mooy xalaat. Waaye dinaa ci dolli ñeneen ñaar yoo xam ne mooy ubudiyatu ak mahabbatu. Yooyu moom mooy yooni, mooy waruwaay yi dox jëm ci Yàlla. Te fa ngay tàmbalee nag mooy xool ñi ngay àndal. Fi ne tey environnement bi nga ne mën na laa gàllankoor ba doo dem. Ñi ngay àndal ak ñi ngay xaritoon, fexe ba ànd ak ñoo xam ne seen yitte wa rufqatun, noonu nga ko waxee, wa hiya ixwaanun lahum himamun, lu ci topp ma al wafaayi bi sidqin fil uxuwaati. Yooyu sëñ bi tudd nag benn mun ci ñàkk. Sëñ moom ca kii nuñ ko waxee xoqal bu kaw moom fukk yooyu mu wax mooy yoon wi, mooy yoon wi. Tariquhum asratan jaat lawasimuha, noonu la. Waaw, fukk yooyu nag boo ko serantalee rek mooy yoon wi lay may ngërëmul Yàlla. Yàlla nag yombut, waaye yomb na ci wet. Maanaam yii ngay def nii bul ci jéem a dàkk dara, loolu foofu lay wut Yàlla tàmbalee. Maanaam yow defal, boo defee nga fàtte la nga doon def. Maanaam bu la am maqaama tax a jóg, bu la xam dara tax a jóg, bu la àgg fenn tax a jóg, bu la doon dara itam tax a jóg. Xam nga Yàlla moom fu ne moo tax na yombut, ndax moom bul maanaam da ngay bàyyi sa bopp fële, Sa bakkan. Xam nga am na ci nit Yàlla yi koo xam ni daa dox lu yàgg mënta fexe ba am la ñuy wax fatxu. Benn bis nag muy jàmbat suñu borom ne ko, xamal ko ne ko maanaam sa bakkan bi da nga ko war a teg fële doo ko mën a agsi fi man. Maanaam bakkan bi da nga ko bàyyeegul, li fi yaa ngi yëg sa bopp wala di bëgg loo xam daa jëm ci sa bopp, sa dox moom tàmbaleegul, tàmbalee ko yow. Doxu murit fa mu tàmbalee mooy day teqali ko maanaam bakkanam ak bànneexi bakkan yi, doo ko mën a dox nag dox bu sell boo xam ni ak cofeel nag mooy doon waruwaay wi, bëgg mooy waruwaay wi gën a gaaw. Xam nga Yàlla moo gën a fiir ñëpp, loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon. Li feeg yaa ngi yittewoo sa bopp, li ñuy wax ananiya nekk ci yow, égoïsme, doo sab dox du gaaw. Boo gisee nit Yàlla yi, man li leen gënoon a lëjal mooy seen bakkan. Bayni wa baynaka inniyun, xallaaj mu baax moomee nga xam ne gaañe faat nañ ko rek, waaye loolu la waxoon: bayni wa baynaka inniyun yunazi'uni farfa bi lutfika inni yi min al bayni. Inni mooy ana, mooy sa jëmm, sa nafs, sa bakkan. Yow daal da wax suñu borom nag ne ko sama diggante yow maa fi dox léegi nag te mënuma koo dindi, léegi may ñaan nag nga dindil ma sama jëmm ji, effacé ko ndax ma mën a agsi fi yow. Maanaam effacé, faaw nga effacé sa bopp. Boo gisee xam nga ab murit ci njëlbeen ñu koy digal, dégg nga, mu moytu mboolem luy nuru ak siiw ak bëgg a siiw ak bëgg a dugg ci mbir yeeg yi, làmp yi da nga koy moytu. Da ngay suul, da ngay mel ne aw jiw wi fi ne, xam nga dañ koy suul ci biir bàq bi, mu nekk fa lëndëm, kenn du xam ci lu mu ne, fa lay doog a mën a màgge ba nekk garab gi ngay gis. Waaye jiw yi bu ne faaw damay xëy rek nekk garab, xam nga loolu du sotti, faaw nga dugg ci biir suuf si. Maanaam fatra boobu nag, diggante boobu mënta ñàkk ci wut ngir ngërëmul Yàlla daal. Faaw njëlbéenam moom mu am njëlbéen goo xam ne day xeex ak bakkanam, jihaadu nafsi. Sëñ Tuubaa daa wax ne mënta ñàkk moom ci dox bi. Hada la amriyal jihaadul akbaru, da ko giñ ci Yàlla ne mooy jihaad ji gën a mag, jihaadu nafsi. Jihaad jooju nag day aaje nga nëbb sa bopp, maanaam te njëlbéen gi suñu borom fi ne dana la nattu, bàyyi ga yëpp ñu lay critiquer, loo def mu diw ay. Boo fa nekkee nag di xul ak gaa ñi, taxaw ak ñoom, ku la wax nga wax ko, yow sa dox taxaw na bu yàgg, yow doo dem fenn. Ah, da ngay lépp lu ñu la wax da nga koy gàddu. Sëñ Tuubaa mu baax mi fi ne ak dundam noonu la, njëlbéen ga lu ne dégg na ko, lu ne dégg na ko. Am na ci yoo xam ne kenn ñi mu ko nettali sax fi ne jamono ji, te njëlbéen nga jànkoonte na ko. Waaye booba la mu doon wut ba mu ko amee itam, suñu borom wëlbati xel yépp, ñëpp nangul ko te kenn sañu ko bañ. Nga xam ne seen yitte jëpp mooy wut, mooy wut ngërëm. Loolu la maanaam njëlbéen gëm suñu borom dalay jaal naa baadakum li baadin fitna, maanaam day def nit ñi ñuy fitna ci sa kaw. Lu ne ñu wax la ko, lu ne ñu wax la ko, fu ne ñu dëkkale la fa, tuuma ju ne ñu teg ko sa kaw. Boo fi nekkee di wedd ak di kii, ku ne nga wax ak moom, ku la jëw nga jëw ko, ku wax nga wax, yow sa dox taxaw na. Da ngay bañ a faale lépp dara. Wala takun li kalaami naasi multafitan, loolu la Sëñ Tuubaa wax. Foofu nag tàmbali boobu nag mënta ñàkk. Tàmbali boobu su fekkee dañoo xam ne bidayatun muxriqa mooy jur nihayatun mushriqa. Tàmbali bi faw mu metti, faw mu tar, faw mu tàng jër. Loolu gis nga sunu kilifa yi, ku mel ne Cheikh Abdourahmane bi ma tudd léegi, ku ne xam ne njëlbeen ga, noonu ñu sax fekkoo njëlbeen ga, waaye liñ ci jot a fekk rek booba gaa yi nit ñi xamaguñ ko, waaye booba njëlbeen ga metti na te tar, waaye mu di as gor muñ, da nga geesuwut. Moo tax bi ñu demee ba ci mujj gi ne ndeysaan nit ñëpp di ko wut si fu ne, ku ne bëgg ko gis. Xam nga loolu maanaam fekk na moom loola sax, maanaam fekk na loola moom bakkanam booba dee na bu yàgg, nga xam ne tey moom gees loolu mënatu ko geesu. Loolu nag mënta ñàkk. Njëlbeen googu moom mooy maye ngërëmul Yàlla. Xam nga ngërëmul Yàlla daa doon lu yomb. Fi ne mën ngaa am aljana, dugg aljana, xam nga jullit ñëpp nañ tàbbi aljana bu soobee Yàlla, waaye nag àgg ca nga Yàlla ak ngërëmum nag, ah loolu sëñ beneen mbir la moo xam ni maanaam ay caaxaan mayewu ko, du ku jógee am ko, du jullit ñëpp ca mën a àgg itam. Waaw, moo tax loola moo gën a kawe, mooy am Yàlla. Am Yàlla nag sëñ bi daan wax ne bunt bi mooy ay teggin nag, ay teggin moom moo koy maye. Koo gis amuti teggin du am Yàlla mukk, du amanteeg moom mukk. Yàlla bunt bi nga xam ne ci lañ koy jaaree mooy ay teggin, teggin yoo xam ne ci wax day feeñ, ci wax feeñ, ci jëf feeñ, ci sa xaal.
Gis nga loolu lu leer la ci misaal. Noonu am nañ ay misaal yu leer, ku mel ne Cheikh Abdourahmane mi ma tudd nii, gis nga jëmm ja ndeysaan na mu ko yare woon, wax ne moom te dama ko misaal Cheikh Abdourahmane, waaye mën nañ ko misaal ci ñeneen doon. Cheikh Abdourahmane nag misaal mu leer la moom, moo xam ne amut moom daa leer naññ moom. Ñu ngoog ndeysaan, yàlla na ko Yàlla fayal ndeysaan ca ndeysaan ñu ngoog ndeysaan ndeysaan.
Waaw, jërëjëf Mbacke, dëgg Yàlla waxtaan am na solo lool te ñun ñëpp jëriñu Yàlla suñu borom may dégg ak topp. Jotaay bi tamit ñu yàgg koo teew bu baax a baax.
Amiin yaa rabbal alamin.
Chaque année rek saa yu fi teewee rek Yàlla nañ gën a yokk ci zaahir ak baatin.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Waaw, xam naa kon jotaay bi xaw naa yàgg te.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sëñ Mbacke, ñu ngi ziar bu baax a baax, di ziar mbokki taalibe bi fi nekk ñëpp rek. Xanaa moom li sëriñ bi wax ni màggal bu ci kenn naw ginaar, bu ci kenn xeeb ginaar, waaye bu ci kenn naw gileem. Ma gis na foofu xëy na am na xikma boo xam ne xëy na mat naa leeral, xëy na nga gën ñu koo leeral, ndax danga gis murid boo xam ne ab junne rek la am def ko ci màggal toog, nga gis am koo xam ne ay millions la ciy def, waaye murid ba day xeeb, day am ay millions def ci benn denc lu bari.
Ndeysaan.
Murid ba xeeb ba am junneem def ca desewul dara, moom daanaka fàtte lam def ni naw kële. Moom xëy na kon li sëñ bi wax ne bu kenn naw, bu kenn xeeb ginaar, bu kenn naw gileem, xëy na kon ñàkk daal xikma moom ca muy xëy na yéene ji rek xëy na mooy compte.
Moo ci am solo.
Mu mel ne jamono ji nag xëy na comme ni nga ko waxee, jaxasoo bu mu jaxasoo xëy na tax na matériel la nit ñi gën a jiital ci lu bari.
Ndeysaan.
Ma gisaat ne tamit, maa ngi jégg lu baax, ma gisaat ne
De baax na, bismillah.
maa ngi jégg lu baax waaw.
Ndeysaan, macha allah.
Waaw kay, li Sëriñ Saalix daa waxoon ne ñaari moo di fi ñaar dende, maanaam kii di ko màggal, kii di ko fonk, ki ko fonk dana yéegi ki ko dul fonk lu ràññeeku daal. Day mel ne am ci ñoo xam ne xëy na màggal buñ ci jëm koo xam na ne màggal moom dañ ne boo ci jëfee da ngay yokk, moom xëy na day mel ne màggal moom dañ lu ñuy investir la. Waaw, nga xam ne kon nit ki buy jëf day mel ne day jëf pour amaat am dara, xam ne am ci ñu am pas-pas boobu noonu.
Ndeysaan.
Ndax màggal yokkuteg màggal ndax dañ ko war a natt ci comme àdduna, ndax yokk boobu da bokku ci ndéet, ndax jëf gi nga jëf ci màggal bu déwénee bu màggal dikkaatee ndax daa war a feeñ ci yow sa koom-koom wala daa war a feeñ dëgg-dëgg ci sa doxalinu biir daal. Loolu de bëgg naa yokkute googu daal day mel ne damaa gis ne nit ñi dañ ko résumé ci wàllum alal rek, waaw ndax foofu rek la yem.
Ci wàllu alal.
Waaw, ñaar yooyu laa laa bëgg.
Ndeysaan ndeysaan, macha allah. Sëñ Mor, yow li nga wax moom daa am solo lool. Moo xam gaa ñi dégg nañ ko mu déet, waaye am na solo de. Bi nga njëkk a wax nag mooy ki nga xam ne daa yor lu tuuti def ko ci, dend ak koo xam ne day yor lu bari di ko ci def. Xam nga li nga wax nii moo ci am solo, mooy yéene ji mu am solo, yéene ja nga ko defee. Xam ki yor benn junni képp def ko ci màggal gi, wuti naa ki nga xam ne daa yor 100 million def ci benn million. Xam kooku dese na lu baree bari, kii moom desewul dara. Xam nga am na ñaar ci mag ñi ñu mas a siyaar sëriñ bi, kii indi ab dërëm, kii indi ab junni. Sëñ bi ne dërëm bii junni bii lay wecc. Sëñ bi wax loolu. Loolu fi ne xewoon na ci yonte ba, loolu ab xadis la itam, yonte bi wax lu mel noonu sallallahu alayhi wa sallam. Mooy borom dërëm bi yéene woon na junni bi, waaye amut junni, moo amut dërëm def ko ci. Ne ko kenn du ko ëpp pay. Ba tax na joxe moom ci màggal ak lu dul màggal mi nga ci yéene ji nga ko joxe. Waaw, bu loolu weesoo nag màggal gi lii nga ci wax ni nga xam ne tey lam lay jural màggal nag day teew mu teew moom li gën a tembare ci yi ñuy jëf nii moom màggal ci la bokk. Te li nga ciy def nii fa saa sa da nga koy daal di gis moom. Loolu moom xaw moom murid yëpp ko seetlu sax yaakaar naa. Loolu nag tax na li nga wax day am na ñoo xam dañuy investir ci màggal gi. Ndax ginnaaw boo ci defee dara bala déwén di ko daal di gis léegi, moo tax gaa yu bari maa daw. Waaye nag loolu wur laa tax di def ci màggal. Màggal da nga ciy def ngir Yàlla, te la nga ci def it bul sax bëgg mu ñëwaat. Def ko ngir sante ko Yàlla, santalee ko sëriñ bi Yàlla subhanahu wa taala, defal ko ngir Yàlla ak jëmmi sëriñ bi nga xam ne moo ko sàkku ci noonu. Waaye bu fekkee investir la tax a jóg it fi ne man ngaa perte nag, Ndax yow Yàlla taxut, xam nga, yow da ngay yow sa bopp ngay lijjanti, xam nga. Te boo yéene jee xajam, te bu yéene ji xajamee suñu borom du la fay. Innamal a'malu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa. Ba tax na kon màggal moom moo tax wax naa ne la ci jiitu mooy yéene. Li ngay jëfit yéene ji moo ci am solo. La la ci suñu borom di faye nag ñaari pay la, am na ci loo xam ne payu àdduna la. Ni ma ko waxee, màggal moom wax dëgg Yàlla li nga xam ne tajriba la moom, lépp lu ci waay def fa saase fi ne da nga ko daal di gis moom. Loola moom lu wér a wér la, moom la sëñ Seedo wax noonu radiyallahu anhu, te loola sëñ Tuubaa ko daa wax. Mooy ñaar bu ñu dendee, kii di ko fonk, kee di ko bañ a fonk, waxtu woon danañ gis ka koy fonk la muy rawee ka ko dul fonk. Loolu moom lu wér a wér la, mooy wetu zahir bi. Teewul nag am na geneen wetu baatin nag, mooy ñett yi ma doon wax rek. Kenn ku nekk na ngay màggale. Am na ñoo xam ne seen jëmm képp ay màggal, ñooñu lekk yeeg naan yi fi ne mooy seen i bernde, xam nga. Am ñoo xam seen xel mooy màggal yi, seen xel buñ demee dañu fekk ay jataay xam-xam ak mbiri li ñu bëgg a xam lépp ci yoon week noonu ak mbirum, dégg nga, Hizbut Tarqiyyah jàmbaar yooyu nga xam ne tey xam nga def nañ exposé yi ñuy def ak yooyu, xam nga boo dee dañ ci am xam-xam, xam nga. Am ñoo xam ne seen ruux ay màggal yi, kooku nag leer gu Yàlla moo koy berndeel, ruux leer gu Yàlla moo koy berndeel. Te bu demee dana fekk leer goo xam ni dana ca berndewu. Léegi nag kenn ku ne moom fa yéeneem toll rek, fa yitteem toll rek, noonu la jariñoom di toll. Am na ñoo xam ne genn màggal mën nañ cee amee, mën nañoo màggali jaare ci am li ñuy wax fatxu, suñu borom ubbi seen xol ak seen dënn ak seen ruux, leeral seen xel ak seen xol ak seen dënn ci yu baree bare bare. Fatxu moom mooy la aaya bi wax rek: inna fataxna laka fatxan mubinan li yaxfira laka allahu ma taqaddama min dambik wa ma taaxar wa yutimma nicmatahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima, ak ba aaya ba jaax. Kon loolu yéene ji am na ci solo lool, waaye kenn wurta def li ngay def it waroo ko, da nga ko war def ngir Yàlla. Wetu matériel itam yitteelut Sëñ Tuubaa. Fi ne yow mi toog fii jàng ab jaalibatu, wala boog nga jàng kaamilub alquran, wala nga def genn ci jaamu Yàlla, def ko addiya Sëñ Tuubaa, si mu jox ko ko addiya joo xam ne mboo janloo woo nag lañ la ci la nga xam ne moom nga ko jox dëgg-dëgg, fi ne da nga xam ne maanaam adduna sépp buñ ko dajale woon ak i milliard jox ko sëñ bi, loolu moo gënal Sëñ Tuubaa ci yow li nga def. Xam nga sëñ Buxudos, sëñ Muaas Mbakke laa mas a dégg mu nettali ne sëñ bi mas naa dégg sëñ Buxudos mu nettali nitu Yàlla ku mas a jaar ci armeel, da nga jàng ñetti lixlaas yéene leen ko. Nee na ca déwén sa ba mu fa jaaree ñu xamal ko nekk ñetti lixlaas ya nga leen jàngaloon daaw moom la ñuy séddoo ba ren ji jeexagul. Xam nga loolu sëñ bi defal na leen loo xam ne moo gën adduna ak li ci biiram. Moo tax adduna dafa woyof, dafa tuuti. Boo gisee yonente bi wax ne ñaari rakka yi ngay julli njëkk ngay julli suba, ñaari rakkaay fajar, nee na moo gën adduna ak li ci biiram. Maa talaat alay samsu, mboolem li jant bi tàmpe ci kawam lépp, ñaari rakka yooyu moo ko féete kaw buñ ko doon xayma. Moo tax wet googu it fi ne tey maanaam moo ëpp solo sax wetu matériel googu nga xam ne tey da ngay yéene sa xol, maanaam li ngay def lépp nga def ko ngir Yàlla, mel na yaa ngi janloog sëriñ bi di bàyyi xel li ko suñu borom defal ak la nga ca xam, di ci sant suñu borom tabaaraka wa taala, waaye di sant suñu borom it ci jëmmi sëriñ bi. Loolu danay gën a booleeg Sëñ Tuubaa, ndax Sëñ Tuubaa waxoon na ne koo xam ne sama mbég sa mbéga, loolu la waxoon. Te bu xamee ne yow wér na ne yow mbégam mooy sa mbég, dana la jàpp. Xam nga Sëñ Tuubaa fi ne mi ngi ci biir mbir yi, xam nga Sëñ Tuubaa maanaam mi ngi fi daal. Am nga yi mun ñoo dégg yu mel noonu, waaye mi ngi fi, dara ump ko itam ci yi xew nii. Ruuxam gu sell googee dafa am itlaaq, nekk fi di lijjanti, waaw, di duy gaañ yi, di dëpp, di tëbbu gaañ yi, di gisee ñii, dégg nga, lu bari itam mu di ko lijjanti ci yoonam wi. Loolu maanaam nun maanaam loolu leer lu wér a wér la. Loolu nag koo xam ne gis na ne yaa ngi yittewoo bu wér te ànd ak pas-pas ci ndigalam yi, loolu da lay gën a jàpp, da lay gën a téye, da lay gën a dimbali, da lay gën a tëbb. Te loolu mooy yittee ab murit. Mi ngoog. Jërëjëf, mi ngoog, mi ngoog.
Jërëjëf Mbacke, kon suñu borom defal ñu tawfeex ñëpp rek. Xam naa ñu tàllal def ñaan, incha Allah taala.
Nu def ñaan. Bismillah, bismillah. Auzu billah. Léegi xewal yi nañ bàyyi.
Maanaam dama seetlu fi mu ne nii daanaka mbokk taalibe yi bari, maanaam bu njëkk, maanaam murid daal, maanaam tarbiya dëgg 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 moom moo tax murid yu bari mucc. Te fi mu toll nii daanaka maanaam sama saa yu bari jaaruñu ci tarbiya yu mel noonu. Waaw, fi mu toll nii daanaka dañuy dem nii rek di jàng ci xasida yi di leen tourné,
Di leen tërbiya. Déet waay.
di leen jubal. Ñu ci bëri xasida yi moo leen jubal, waaye kenn tarbiyu leen.
Ndeysaan, loolu ak tërbiya la.
Loolu nag moom maanaam loolu laaj ba xam maanaam fi mu toll nii maanaam sëriñ tarbiya moom daanaka fi mu toll dañ ko bëgg génne ci yoon wala waaw, loolu daal laay laaj ba xam.
Ndeysaan. Ki bon la. Jox ko Moustapha.
Maa ngi jégalu bu baax. Mu mel ni laaj bi daa xaw a méngoo laaj bi ma bëggoon a laaj ci sama question boobu nga xam ne posé woon naa ko sànq.
Waaw.
Muy boo demee ci bayit bu mujj bi, sëñ bi mi ngi naan cey ñooña gaay yi, cey ñooña waaye ñoo ma yéem, ñoo dikkandoo demandoo, ñoo dikkandoo demandoo. May laaj ba xam ndax murid daa mënut a àgg ca ñooña am.
Ndeysaan, waaw. Waaw, maanaam nag jublu ci ne maanaam murid ga ci ñoom la yem nag. Maanaam dañuy wax ne ñoom dem nañ rek, waaye bàyyi nañ fi ñoom ay jeexit, bàyyi nañ fi itam yoon wa nga xam ne ca leen sëriñ ba jaarale. Jaarale nañ ci ñoom it ñeneen, ñooñu it ba léegi ñu ngay wéy di ci jaarale ñeneen. Maanaam lii sëñ bi laaj ci tërbiya, maanaam xasida yooyu nga wax dañuy tërbiya, xam nga ci tërbiya gi la ñuy dugg. Waaye njàng maanaam dayra yi ngeen ne it xam nga day tërbiya, xam nga tërbiya moom ñi koy def daa bari. Sëñ Tuubaa ci moom mooy kii dëgg dëggi murabbi bi ci yoon wi. Léegi nag dafa am ay jumtukaay yu muy jëfandikoo. Maanaam sëriñ bii nga wax ni ab jumtukaay la, jumtukaay yi Sëñ Tuubaa yi nga xam ne moom lay jëfandikoo ngir tërbiya la. Xam nga sëñ Moodu Moustapha yaakaar naa ak sëñ Fallu Mbàkke mu baax ma, ñoom ñaar ñu baax ñooñee, sëñ bi yaakaar naa da leen wax, dañ nettali ne waxoon na leen ne ku ñëw ci yéen na ngeen ko wulli ba mu nooy, na ngeen raxas ndabam ba mu set, ne leen duy nag ci sama loxo la ne. Am na day nettali lu mel noonu, nga xam ne kon sëñ bi moom ndab lu set moo ciy duy. Mooy ruux yi ay ndab la, xam nga ndab lu ne lam mën a jël ak lam mën a def ak nam tolluwaayam ak la ci aju. Léegi nag ndab li nag yi koy raxas yu bare bare la. Sëriñ bi nga àndal ni bi nga sukk jëbbalu ak ndigal yam lay jox yëpp day tàbbi ci raxas ndab loolu. Waaye dayre bi nga bokk it yi nga ci jëf yëpp day tàbbi ci tërbiye gi. Xasida yi ngay jàng itam ak alxuraan ji ak zikr bi yooyu yëpp dañuy tàbbi. Léegi nag xam naa moom li muy junj mooy bu njëkk da gaa yi dañ daa dem ca daara ja nekk fa ak sëñ ba. Loolu nag moom am nañu ko def waaye bëreetul, waaye tekkiwut ne dafay jógee. Maanaam fi ne dayre bi ak anam la ci, maanaam day soppi ko, lu anam gi mooy soppi ko rek. Fi ne anam tërbiye waxtu wu ne ak anam gañ koy defee ak kenn ku ne ak xëy na fa ak tërbiye am jëm. Fi ne sëñ bi nit daana ñëw du ko téye ci daara ja, xam nga da ko yebal ca gox ba mu jóge woon, am na leen lu mu koy def loolu. Am ñoo xam ne ñëw mu jàngale loo leen alxuraan, ñu def leen ñuy jàngale alxuraan. Am ñoo xam ne ñëw mu yebal leen ci tool yee ñuy taxan di indi ci kër gi ngir ñu koy lijjantee li ñuy defar ci kër gi. Am ñoo xam ne leen yebal ñuy liggéey yeneen i liggéey. Moo tax jëmmi tërbiye moom jumtukaay yi ñu koy defee yu baree bari la. Li am solo mooy yow nga jaar ci genn ci jumtukaay yooyu rek. Xaside yi nag bunt la bu gaaw ci tërbiye moom. Waaw, tourné googu ngay wax nii maanaam moom wëlbati la ba maanaam ba nga jag, xam nga xam na la jublu mu da lay tourné, maanaam tourné gi loolu la, mooy da lay wëlbatee wëlbati wëlbati ba nga ne cocc yoon wa insha allahu taala. Waaye nag xaside yi ak am na aji na ay teggin ak anam gi ñu koy jànge ak teggin yi ñu koy jànge, loolu waxtaan nañ ko ba tey. Wassalaamu aleykum. Nu def ñaan. Bismillah.
Ñu ngi xaar xéewal yi incha allah.
Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillah.